Jàmmal na ñëpp, dolli na ñëpp pas-pas tamit. Te it doomu aadama bu man di doon dana bëgg bis bu mel nii ñëwee ñu defe ko nu mel nii. Am na ñu koy defee ci yeneen anam sax, waaye xam naa ne loola lu mu neex neex baaxut, te lii nag daa ànd neex ak baax, ndax dafa ànd ak ngërëm. Waaw, te ku ne xam ne it ni mooy buntu yoon wi. Loolu dafa booy ci noppi nit ñi, maanaam nit ñi dañuy faral di wax ni maam Cheikh Ibrahima Fall bu du woon ak mooma duñ jariñu ci Sëñ Tuubaa. Gis nga loolu li ko làmmeñ yi di tàmm tàmm, ndax làmmeñ moo baaxoo lu mu tàmm rek day dem ba loola amaana dootu ko fullaal wala dootu ko faa'idaal, waaye mooy buntu yoon wi. Loolu Sëñ Tuubaa ci boppam moo yëkkati woon waxal ko boppam. Ndax lu tax boo demee ci Nooru Daarayni fi xidmatil xaami anil arayni, Sëñ Tuubaa mu ngi wax ni wanshur alayya barakatil fatiha wajal xilaami lil xuyubil fatiha. Gis nga xuyub googu day tegtale Cheikh Ibrahima Fall, ndax moom bi muy ñëw ci sëriñ bi ku ne xam na ni niñ ko baaxoo xamee mooy dafa ñëw mottali leen 40. Sëriñ bi nag bu waxee ni wesaareel ci mboolem jullit ñi barke Fatiha, te Cheikh Ibrahima Fall di kuy nga xam ne mooy ubbi yoon wi, buntu yoon wi. Kon wesaare googee nga xam ni yoonu murit wesaaroo na ko ba kenn ku ci nekk am ci dayoo, kon day mel ni bayit bi symbolisé na maam Cheikh Ibrahima Fall. Mu ni suñ borom tamit wajal xilaami lil ghuyubil fatiha, mu ni suñ borom defal sama xalima gi muy dindi ay li nga xam ne dafa ump woon ci doomu aadama yi. Looy tegtale mooy duruskatu xasaayit foo ko fekk day denc ci kumpa, maanaam day xam loo xam ne ñëwagut, bu fekkee ni la muy durus dëgg la ci moom. Mu waxaat ni wanshur alayya barakatil baqara, fatiha la njëkkoon a wax. Mu ni suñ boroom barke bi nekk ci suratul baqara yëpp na nga ko wesaare ci duruskati xasida yi ak jàngkat yi. Yaa ma ni wajjihu li ghayri saqara, yàlla suñ boroom yow mi nga xam ne yaa jëmale maanaam sawaraw alaxira ci keneen ku dul ñun. Kon sëriñ bi bu waxee saqara fii alquraanu karim lay dëggal, ndax lu tax ba mu koy wax du boppam moo taxoon muy wax, waaye taalibe yi la bëggoon a sauver seen àddina ak seen alaxira. Te loolu yàlla suñ borom bu ko wàcce woon ci kaw suuf mu jaar fi ba dem te mënuñu koo jariñoo, kon du am njariñ. Te kon buñ demee suñ borom dinañu laaj lan moo tax defuñu yitte ba xam ko. Looloo tax Cheikh Ibra mënuñu koo fay. Ndax lu tax barkeb Baqara ak barkeb suratu Fatiha daa nekk ku ko xamul rek yaa ko xamul, waaye dafa nekk mbóot moo xam ne li tax sëriñ bi dëxëñ ko ci Nooru Daarayni ba noppi njëkkew ko ca bayit yu njëkk ya, waaye mu dem ba ci biir xasida ga ci page 40 mu def ko fa, dafa am lu muy tegtale. Ba mu ca tegee it lam ca teg mooy wanshur alayya barakatil ali amran. Nga gis suuratu Fatiha ngay jàng, jàng suuratu Baqara, jàng suuratu Ali Imran. Sëriñ bi noonu la ko tegalee. Yàlla wesaareel ci man barke bi nekkoon ci Ali Imran. Loo ci déggee mooy boo bëggee am barke Fatiha da ngay topp Sëñ Tuubaa, boo bëggee am barke Baqara da ngay jàpp Sëñ Tuubaa, boo bëggee am barke suratu Ali Imran da ngay jàpp Sëriñ Tuubaa. Kasob Ndakaaru nag ban ko ci tëjee Fatiha la jàng ak Baqara ak Ali Imran, ñaari saar la jàng. Daal di jóg jàngaat yeneen ñaari saar yi muy bëgg a wax. Mu ni yàlla suñu borom jëlal barkeb bi nekk ci suuratu Ali Imran wesaare ko ci adduna ak alaxira. Nga gis ni kon taalibeb sëriñ bi Bokk na ci li tax mandarga mi tax amul benn fay ci sëñ Touba mooy li nit ñi doon wër. Nga xam ni dañoo wax ni nit ki bala moo am barkeb alxuraan, benn benn aaya ci alxuraan, faw mu permettre mu dund 70 at ba noppi 70 at yépp moom da koy booleeg mu mokkal alxuraanu karim. Du yem ci mokkal, waaye day sàmmante digganteem ak borom, nga xam ne juróom-ñaari cëram yépp dañuy sàmm. Mu wóor ko ni dina ko mën a waat ni bu wéetee ak bu wéetalikoo ay cëram du mooy yàlla. Loolu nag ci jullit bi engagement sëñ Tuubaa lay nekk. Bul wax rek, bul wéetaliku di wax diw nuroog ku baax wéet di bon. Doomu aadama bu ànd ak sëñ Tuubaa xam na ko, bu àndut ak sëñ Tuubaa xam na ko. Dañoo wax ni loo xam ne dañ koy tere, moo xam soxna yi la wala leneen lu ñuy tere, ku ci laal sa diggante ak sëñ Tuubaa, diggante bi léegi mat na 1000 at, li ngay defaat ba jege sëñ Tuubaa lu doyo doy waar la, ngir ni xaal jim nekkoon. Ndax murid yi tey xaal yi la leen fa mën a yóbbu, xam ngeen ni kilifa googu duy caaxaan. Te suñ borom moo wax ci alquran ni inna allahu ishtara minal muminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Doomu aadama yi, jullit ñi, way gëm yi, yàlla suñ borom dafa leen a laaj seen alal ak seen bakkan. Kon day mel ni murid yi, murid bu ne sëñ Tuubaa war na koo jaral alalam, war na koo jaral bakkanam. Maanaam bu ñu waree faatu te sëñ Tuubaa tax, mu gëm ni war na maa faatu te sëñ Tuubaa tax. Ndax saxaabatul kiram dañoo nangu woon a faatu te rasulullahi sallallahu alayhi wasallam tax. Te sëñ Tuubaa ku ne xam na ni li sëñ Musaa Ka wax ni lefum yàlla mam xàllal rijaalam ya fañ te lee la Seex Bàmba naa léew xel li lee tax mu raw Tuubaa. Waxaat feleen ni sirru ndëggoom ba la ni naat ca doqi góor ña ñuy sanaat, ñépp ni nuut tàllali baat, kenn yënguwul ci xarnu bi. Mu jàll toog ci gàngunaay buur yàlla rangu koy midaay, diiwaan ba jox ko seeni gaay, keroog la àtte xarnu bi. Mu wax ni tamit suñ boroom waliyaha bi suurati nisa, nag ma may ci darajey suuratu nisa afiyatal sabaax wal masa. Gis nga kon ku xëy am jàmm, gontu di am jàmm, ndekete sëñ Tuubaa moo la ko ñaanal ci digganteem ak boroomam. Ndax dañu ko yàlla suñ boroom, yàlla nag ma defal ma ci darajey suuratu nisa, jullit bu xëy yàlla may ko jàmm bu xëyee, may ko jàmm bu ngoonee. Kon day mel ni suñuy xëy ak suñuy suba, Sëriñ Tuubaa li mu njëkk a def ci suñu ruu yi mooy dañoo garanteel suñu jàmm àdduna ak alaaxira. Loolu tegtalewul ni nag da ngay génn am benn jafe-jafe nga njortu ni nekkoo ci jàmm ji sëriñ bi di ñaan. Li sëriñ bi di jublu fii mooy ku gont fanaani yomal xiyaam wala nga xëy fanaani fa. Waaw, wali yahab suratu bi suratu nisa afiyata sabaaxi wal masa. Kon bépp murit boo xam ne da ngaa xëy wala da ngaa gont bu mën di doon, yàlla suñ borom subhanahu wa taala def na ci baaxub sëñ Tuubaa ngay ak ràmm. Moo tax sëriñ bi kuy durus xasaayid yi dañuy wóor ni mucc nga. Mu ni wali yahab bil fatxi wa yassiril ulum liya wa zidni minka ilman ya alim. Mu ni yàlla suñ borom subhana, yàlla nag ñu defal al fatx, ubbi ko ak ubbeeku. Ubbeeku mooy lan? Lépp li nga xam ni nit da koy ñoddi, muy wërsëg, muy taraanga, muy xéewal gu man di doon, nit ki bu jàppee ci xasida te caaxaanew ko, faw suñ borom defaral ko ko. Moo tax sëriñ bi ne la wali yahab bil fatxi, wali yahab bil fatxi wa yassiril ulum. Kon te léewul xasida yi ndekete kon day yombal nit ki xam-xam. Bari na koo xam ni xam-xamam bi muy wax yenn saa yi jànge ko fenn, kenn mënul ni fenn la ko jànge, waaye yàgg durus gi mu yàgg durus xasaayit day mel ni ak leer daa sotteeku ci moom. Buy wax Seydina Jibril mooy fël aw làmmiñam, muy wax lu baax ak lu rafet. Te doomu aadama bu demee ba làmmiñam mënatu la wax lu dul lu rafet, kookee borom xam-xam la. Bu demee ba nga xam ne ay cëram mënatu la jëf lu dul lu rafet, kookee borom xam-xam la. Ndax xam-xam li muy baax baax, nit ki jàng ba dañu réer sax mën nga ni dafa baax, li tax mu baax nga ni dafa jàng moo tax. Waaye nit ki nga xam ne jàngul ba pare baax, da ngay nga xam ni kon kii yàlla rek ko tax a baax. Kon ndekete mbir mi du ci am jàng, waaye mbir mi ci defaru la, defaru, fexe ba defaru. Te sëñ Tuubaa kon lim ñu bëggaloon mooy fexe ba defaru. Mu ni wali yahab bi fadlika al azimi ma qaada li shukri bi shukri bi nazimi. Yàlla suñ boroom maa ngi lay ñaan nga defal ma ci sa barke bu tedd bi, ci sa ngëneel yi, lépp li nga xam ne danañu mo ñoddil ak cant. Te ndax lu tax suñ boroom dani la in shakatum la aziddannakum Wala in kafartum inna azabi la shadid. Yàlla nee na waat na ni boo leen santee danaa leen dolli. Loolu nag murit bi li tax mu yegg ci mooy mu xam ni benn bayitub xasaayit bu nekk doomu aadama jàpp ko te jàppantu ko, nee na loolee bu duggee ci bàmmeel xasida gi dina soppeeku, maanaam bayit bi dina soppeeku jëm mu ju mu gën a bëgg ci àdduna, mu di ko taaral jataayam boobee ci biir bàmmeel. Du ci yam, waaye suñ boroom subhaanahu wa taala day ubbi bàmmeelam ba mu tolleeg maddal basar. Loolu li la koy xamal bokk na ci rek ak Seex Saalixu Ture mi nga xam ni ñun ñëpp ñoo bokkoon doon sunu sëriñ, ndax moom du sunu baay waaye sunu sëriñ la. Ndax lu tax lépp luy tax mu doon sunu sëriñ rek suñu borom feeñal na ko ci moom. Te moom fekkee naa jataay boo xam ne dafay jël muxaddimatul amdaax fii mazayal miftaax di ko jàng ba egg ca fi Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul di waxee ni Yàlla suñ boroom subhaanahu wa taala mboolem saxaabatu rasul, képp kuy tagg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam te fàtte saxaabatu rasul, sa tagg woowee dootul mën a nekk. Mooy ayaa xaadimal muxtaari laa tansa saxbahu. Ba mu eggee foofee mu ni murid yi li ñu war a roy ci Sëñ Tuubaa mooy fexe ba ñoom seen baay ci diine di saxaaba yi, te loolee Sëñ Tuubaa waxoon na kon loolu pas-pas boobu la am ba ni mu fi jógee. Kon loolu tegtal la ci. Sëriñ bi waxaat ni aatani bika min ash-shaytaani lii kunta fil mamari wal awtaani. Gis nga Cheikh Ibra Fall mii nga xam ne moo ñu da mën naa ni moo ñu dajale fii tey, ndax sant gi ñu doon sant lépp dafay këpp ci kawam. Noo ngi ñaanal bu baax Sëriñ Daawuda ak tuut tànk bi, sun borom mi nga xam ne dafa dindi ci loxoom la ne mu xool ci barkeb maam Cheikh Ibrahima Fall, yàggal tuut tànk bi te dolli ko ay daraja ki karaama ba lépp lu doomu aadama war di moomeelu doomu aadama ci kaw suuf rek suñu borom moomu lekk ko barke Sëñ Tuubaa. Te Yàlla suñu borom bàyyil ko fi way juróom yi ak famem yépp. Sëriñ Tuubaa li mu wax foofu mu ne fa taxtali baabal xuyóori muxliqa baaba sururi wa huwa annin xalaqa. Mu ni Yàlla suñu borom ubbil na ma mboolem bunt yiw yépp. Am na beneen bu mu ko waxaat ci xasida gu ñuy tuddee Matlabul Fawzayni, mu wax ni wajulub lahal xayraati min jihaati as sitta, yemu ci waaye wak fiha anil afaati. Mu ni Yàlla suñu borom mboolem wàlli juróom benn yépp aw yiw dana fa bàyyeekoo di ñëw ci man Ahmadou Bamba. Lu koy waral waaye suñu borom daf may fegal mboolem bunti loraange yépp. Moo tax mu ni fa taxtali baabal xuyuur yi, Yàlla suñu borom ubbil na ma bunti yiw la, waaye muxliqan baaba shuruur, fegal na ma bunti ay yépp. Kon léegi bépp taalibe ba Sëñ Tuubaa boo xam ne yow fexe nga ba seytaane am wàll ci sa biir, ba nga xool sa mbokkum taalibe bu mu mën di doon, war koo yéene dara lu dul aw yiw, xoolal ndax ñaanu sëriñ bi tàbbi nga ci waaw wala déet. Te ñaanu sëriñ bi moom waat naa ni nangu na. Wa huwa an nin xalaqa. Sëriñ bi nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ki nga xamante ne nii moo ma téyal ci dayoo bépp mbir. Léegi nag li mu waxoon ni suuratul Fatiha, suuratu Baqara, suuratu Ali Imran, suuratu Nisa, suuratu Fatxi, moom la leeralaat fii ci bëy di ci topp. Suuratu Fatiha mu ne fataxtali baabal xuyóori muxliqa baaba shururi wa huwa annin xalaqa. Bu dee suuratu Baqara mu ne baqartali sirral uluma nafia. Ndekete kon duruskatu xasaayit, jànkatu xasaayit foo ko fekk Yàlla suñ borom day dajale ci dënnam mboolem xam-xam yu am njëriñ yëpp. Yaa munzilan xayral xayral huda yaa rafia. Mu ne Yàlla suñ borom yow mi nga xam ne yaay aji yëkkati ko ji, noo ngi lay ñaan ci barke bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga li nga denc ci xam-xam ci suuratu Baqara Yàlla na nga ko denc ci dënni murid yi nga xam ne jox nañ ma seen nos. Loolu boo ko xoolee loo wëlbati wëlbati sa xel xam ne murid yi sëriñ bi fàggul na leen xam-xam boo xam ne kenn ku ci nekk mënatoo ko amal sa bopp. Suuratu Ali Imran mu ne aawaytani ilayka yaa karimu yaa baqiyan shukurahu arumu. Mu ne Yàlla suñu borom maa ngi ñaan di sàkku bu wér a wér ci yow mi nga xam ne yaa aji baax baax gu yemul fenn, yow aji des ji. Mu ne sant goo xam ne dana ànd ak ndolleen faw, mu ni ci bépp jullit boo xamante ni jàkkaarloo nag man Ahmadou Bamba.
Sëñ Tuubaa nee na dafa ñaan boromam bépp jullit bu mas a jàkkaarloog moom suñ borom subhanahu wa taala fegal ko sawara. Te seen xam ngeen ne sëriñ bi am na ñoo xam ne jàkkaarloo woon na ñoo moom te du ñu woon ay jullit. Kon loo ciy déggee mooy képp ku mas a jàkkaarloog Sëñ Tuubaa Xaadim Rasul, bala ngaa faatu suñ borom subhanahu wa taala dana roof ci yow kartanu gi ngay waxee laa ilaha illa allahu muhammadu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, ngir ne sëriñ bi moo toll foofu ca dayo. Wax ne yàlla suñ borom maa ngi lay ñaan sama xasida yi tamit képp koo xam ne téye na ko yàlla nay mbégum yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Te mbokk yi luy bégloo yonente bi sallam yombul de. Doomu aadama faw doomu aadama bi bégloo bëgg a bégloo yonente bi sallam faw mu dund 75 at. Jullit boo xam ne daa feeñ jamono ñaari way juram di ay jullit, mu feeña ca jamono dund 75 at yoo xam ne mësu cee faat waxtu, waaye ci diggante bi it mësu cee julli te fekk na yorul njàpp. Ci diggante bi it bés mësta jot boo xam ne nafarul alquraanu karim donte ñetti isib la. Mu ni kooku bu amee 70 at nee na lu mu defati yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dana ca bëgg. Xoolal bala yow bala nga yegg foofu, sëriñ bi ni la sama xasida rek boo ko téyee wax ci benn bayit, sang bi alayhi salaatu wasalaam dana bëgg ci yow. Kon moo tax sëriñ bi yenn saa yi muy ñaan dara, waaye tàmm gi nga tàmm di jàng xasida gi ak mook buñ tuddee bayit gi, bayit bi ngay bi ñuy jàng mën a yeggale gi nga koy mën a yeggale mën naa tax dëggi dëgg yi ni nga ko war a jàppe amaana doo ko jàppee noona, wala sax liñ la tàmm firil bayit bi war nga ak li nga koy dégg ci média yi ak lu fu ne réseaux sociaux yi yàgg dégg gi nga koy yàgg dégg mën naa tax sax kartanuk li sëriñ bi waxee nga fàtte foofa, te fekk na kartan nga saa su nekk day dolleeku. Waaye mbégum yonent bi sallallahu alayhi wa sallam murid yi dañ koo tàmm di wax rek, waaye yombul ci benn yoon, yombul benn benn yoon. Sëriñ bi ni la ca suratu Nisa mu ne nafayta iblisa wa ma wala, yàlla suñ borom subhanahu wa taala maa ngi lay ñaan nga dàqal ma iblis ak lépp lu ko làng. Kon loo ciy déggee ni da ngay dégg ni taalibeb murid kon war naa mën a jàkkaarloo ko jaam, nit ki man koo nax mu wóor la ne mën nga koo nax te du ko xam, nga bañ koo nax te yàlla rek tax nga bañ koo nax. Nga jàkkaarloog sa moroomum jullit mu wóor la ni bu fekkee ne tooñ na la sax man nga koo sànq ci waxtu yu néew, nga bañ koo sànq te yàlla rek tax nga bañ koo sànq. Nga jàkkaarloog jëmm joo xam ne wóor la ne lottu na ci mbiram te lottu gu metti la metti, nga lott nga bañ caa yamale xam naa ko wala xaw ma ko, ndax jullit la wala du jullit, bay sikki sàkka ndax murit la am du murit, waaye ànd ak loolu lépp nga def ko te yàlla rek tax nga def ko. Sëriñ bi nee na doomu aadama bi jullit bi dëgg, nit ki war na laa tooñ tooñ gu rëy rëy goo xam ne waroon nga caa mer lool, waaye nga bañ a dab mu bañ a dab sa mer, ndax ab murit dëgg kenn wërta gaaw a dab meram. Murit boo xam ni soo ko defee benn ñaar ñett rek mu mere la lool ci xeetu mere goo xam ni yow bu ñëwee ba laaj la ni la kii lan moo tax nga mere ko, boo ko waxee acte bi tax nga mere ko da ngay gis ni doonul woon jar mere. Noo ciy déggee mooy Sëñ Tuubaa mi nga xam ni moom la ñu yaakaar sunu addina ak àllaaxira, wax na ci téere bu ñuy tuddee Nahjul Xadaayil Xaaji, wax ni wala qad amurru ala laim yasubbu nii wa aifu suma yaqulu laa yaanii nii wa an tasabuba wa takazuba min aqbahil xisaali ka tadaruba. Sëñ Tuubaa nee na yàlla suñ borom subhaana defloo na ci sama xol ni mës na maa romb benn waay mu dóor ma ba saaga ma, ma gestu ko ba xool ko daal ni ah kii de jubluwuma ci, xëy na dafa jaawale rek. Ndax murid yi toll nañ foofu ci Sëñ Tuubaa dëgg dëgg dëgg. Waaye seytaane de yenn saa yi nga bëgg a def lu baax, lu mel ni nga bëgg a jàll alquraanu karim ni naa njëkk a nafar alquran doog a nafar xasida. Seytaane ñëw naan la xasida du moroomum alquran, benn bayit boo ci jàng yemut ak alquran, nangam ak nangam, di la ko waxloo di la ko waxloo ba nga xam ni da ngay mujjee sax teg alquran ja daal di jël xasida ga. Da ngay gis, da ngay dem ba gis ni sax yow ki mën a liir xasaayit da nga koy jox xasida mu di ko liir, waaye soo ko joxee jukki alxuraan rek da ngay gis ni day joxe ngant. Loolu lépp nag te fekk na ki bind xasaayit yi moom saa bu xëyee alxuraan la daan ndékkee ba noppi lim ciy teg mu doog ko cee teg.
Kon day mel ni bu fekkee ni roy nañ ko ci dëgg-dëgg te bañ koo soofantal roy gi, faaw murit bi bu xëyee li mu war a njëkk a teg bëtam mooy alquraanu karim. Bu weesoo jéggulu yi muy jéggulu Yàlla, nga xam ne lu mel ni xasida astaghfirullaha bihi, astaghfirullaha bihi, nga xam ni benn benn bayit bu ci nekk day tegtale benn salaatu ala nabi. Ndax li tax mooy Sëñ Tuubaa dafa dem ba ci biir xasida gi mu wax ni lijma jamia ma tafarraqa lada xatti min al xayri wa safi xalada. Yàlla suñ borom maa ngi lay ñaan mboolem lu wesaaroo woon ci gaa yu baax yi ci lu baax rek na nga ko dajale ci sama xalima. Kon loolu moo lay xamal ni ndekete alquraanu karim xasida mbootam la. Kon boo jàngee alquraanu karim wëlbatiku jàng xasida, loolu la dana tax tuyaaba joo waroon a am ci xasida benn, boo jàngee alxuraan doog a ñëw xasida tuyaaba jooju dina ëpp ba fukk. Loolu nag kon loolu te sëriñ bi bu fi murid yi tegee alquraanu karim te sëriñ bi moom alquraanu karim, loola kon dina kiimaane lool. Te Sëriñ Tuubaa moo waxoon ni man lakanil quraana tamlikan yadum, Yàlla suñu borom moom loo na ma alquraanu karim moom gu sax. Bi ñuy nekk ci daara ji as Seex Saalih Mbakke radiyallahu anhu, ñi mokkalaan alquraanu karim da leen daan woo ñuy jàng 20 isib bi alquraanu karim. Am na si loo xam ne Seex Saalihu Touré mii ci boppam moo ñu ci doon toqi, nga xam ne ña mokkaloon daanañ xëy kenn ku ci nekk di jàng 20 isib ba noppi doog a dem xëy dem tool. Soo ñëwee dem ci sa waañ togg, doog a dem nafar sa bindu alquran. Bu ngoon jotee nga tàngal kafe jox ko mbokki taalibe yi. Nga xam ne nit koo xam ne day tàngal boppam kafe gi ba noppi dem ci say morom di leen ko jox, te ku nelaw da ngay dem dencal ko wàllam ba mu yeewu nga dem jox ko ko. Loolu kon day mel ni xeetu yarin woowu ak xeetu doy waar googu ndekete defaro googu la ñu sëriñ bi bëggaloon. Te maam Cheikh Ibrahima Fall bi mu ñëwee tamit dégg nga li la Sëriñ Moussa Ka wax, mas nay xibaar ak njëbuloom ba wax ni Yàlla mi ko moom moo ko ni Bamba moo la moom. Ni sëñ Moussa Ka waxee boo ko teewloo day mel ni kon Cheikh Ibrahima Fall day mel ni yegg na ci boromam njëkk, ndax dani dafa wax ni Yàlla mi ko moom, kon day mel ni yegg na ci Yàlla. Moo ko ni nee na Yàllaa ko ni Bamba la moom, raasi ko jox ko seet pexe. Ba noppi nag li ci gën a doy waar mooy Yàlla ni sëñ Moussa Ka waxee boo ko teewloo da ngi mel ni Yàllaa ko tegtal jëmmi sëñ Tuubaa ji. Kon loo ciy dégge tey da ngay bari lool ñoo xam dañ naan la Seydina Jibril alayhi salaatu wasalaam moo wàcc jàngal ni ñuy jébbaloo maam Cheikh Ibrahima Fall. Te Seydina Jibril dafa am fonction boppam boo xam ne moom la ko Yàlla joxoon, Cheikh Ibrahima Fall am fonction boo xam ne moom la ko Yàlla joxoon. Sëñ Moussa Ka waxul lool, dani tegtal ko yoon wa. Kon day mel ni suñu borom a ko tegtal yoon wa. Ab murit yoonu murit la ko tegtal, mu aw ca baraw pexey murit. Pexey marit mooy pexey seytaane, mooy li sëriñ bi wax nafayta iblisa wa maa walaahu. Kon suñu borom Cheikh Ibra Fall suñu borom da koo teggiloo pexem seytaane ndeke tegal ko ci yoonu murit, mu aw ca baraw pexey marit. Nga xam ni benn seytaane wala benn saay-saay amatul accès ci Cheikh Ibrahima Fall. Mu ni waaye tegtal ko yoon wa ab murit mu aw baraw pexey murit, moo tax mu am ngërëm bari murit, waaye dootul ree di tex texi. Maanaam loolu taxu koo ndamu, taxul mu dellu laxasaayam. La muy am ngërëm yëpp ak la muy bari murit yëpp teewul woon Cheikh Ibra Fall foo ko fekk ma nga woon ca waaru Cheikhul Khadim wa. Waaye nekkoon jëmm joo xam ne tamit rafetuk jikkoom foo ko takkoon weesu na ko. Ndax boo seetloo sëriñ bi dafa wax ni ilaa siwaaya, kon ndekete seytaane jëm ña feneen fa dul sëriñ bi sarmadan ba faw. Kon ndekete saabu ay nit daje te seytaane nekk seen biir, bu fekkee ni ay murit lañ leen di wooyee, bu ca coow juddoo loo xam ni mujjul ci fay, day mel ni sëriñ bi teewagul seen biir. Waaye bu sëriñ bi teewee seen biir dëgg dëgg dëgg, kenn ku ci nekk boo xoolee sa morom mbégte nga ciy gis ak xol bu sedd boo xam ni da nga xam ni li sëriñ bi def lu jéggi dayoo la. Ndax amaana ñun ñi fi daje duñu ay mbokki deret, mbokk yoo xam ne Sëriñ Tubaa rek moo ñu boole la. Te Sëriñ Tubaa mi ñu boole mën naa dem ba nga xam ni kenn ku ci nekk li ngay mënal sa morom amaana sa mbokkum deret mën na la ko bañ a mënal. Loolu day mel ni kon Sëriñ Tubaa mu rek moo tax. Fi ñuy tëje mooy fii Sëriñ Tubaa di wax ni wahab lana bihi siratal mustaqim sirata man maala li gayrihim saqim. Sëriñ bi wax ni Yàlla suñ borom maa ngi lay ñaan nga defal nu sama taalibe yi ñi nga xam ne ñu ngi durus sama xasida yi siraatal mustaqim, yoon wu jub bi. Kon ndekete yoon wu jub bi sëriñ bi moo ñu ko yombalal. Mbokk yi kon dañuy taxawlu foofu, dañoo téye woon rek.
Di xaaraale xéewal yi hakada huwa. Waaye comme ñëw na te dafa xaw a guddi, waaw, dañuy taxawlu foofu rek di ñaan Yàlla suñu borom mu defal ñu tawfiq. Waaw, naa xaar rek, ñaan jot na. Waaw, nañ ñaan rek. Waaw kay, nañ ñaan rek. Yal nañu suñu borom may ngërëmam, barke sëñ Touba, ah, barke Cheikhul Khadim. Su ma sañoon waa Jaalibatu saa su ne amin. Waaw, dama leen di gis di bëgg rek. Yal nañu suñu borom defal tawfiq zahir ak baatin. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.